Bismillah. Tey temps yi bari na ci réew mi de lool. Vox Populi ne en tout cas ñaari doomu aadama day dee nañu nag maanaam kon ca kaso Rebeuss bale. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, Tribune yéene kaay ne ko dëgg la. Dama ne la ñoom ñaar ñooñee day guddi talaata, waaw, ci ay booru 11 heures ci guddi daal la seenu néew taxaw, muy Cheikh Ndiaye toll ci 18 at day ak Babacar Mané toll ci 19 at. Dama ne la ñoom ñaari xale yooyee chambre 11 la ñu nekkoon laa la wax. Waaw, waaye bu ñu sukkandikoo nag ci gouvernement bi day, administration pénitentiaire, waaw, nee nañu benn ventilateur daal moo doon tef tefi, courant ba la xale yi daal di jaxasoo, moo indi musiba mbaa ba kumba bi lee. Réew mi quotidien ne yóbbu nañ seeni néew nag kon ca hôpital Aristide Le Dantec googe ngir def nag autopsie ngir xool lan moo leen rey, courant ba la wala buuxante ba. Laas ne en tout cas daal dégg la dem la lool. Waaw, parce que nag administration pénitentiaire ba day la ñu xamle, waaw, mooy wàllum buuxante ca boppam kon moo rey xale yooyee. Waaye am na ñeneen ñoo xam ne ne jàpp nañ ne nag courant ba leen maas. La ilaha illallah. Maître Assane Dioma Ndiaye nee na xanaa xamoon leen ne nguur gi ci boppam kon mën nañ koo topp ngir doxalin gu màgget rek, matériel ba màgget. Maître Moussa Sarr, waaw, nee na wàllum kaaraangeewu ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw day nguur gi ko war a yor. Waaw, lii tax na kon ñu war caa ubbi blanquette. Looloy dëgg. Waa asxet ñi nga xam ne dañuy taxaw ñi caabi féete ginnaaw ci réew mi quotidien ne lii njiig daal gouvernement bi ci boppam kon mooy njàkk état bi la. Looloy dëgg. Xoolal ma yow kaso Rebeuss bi lée 1929 lañ ko tabaxoon, lu tolloo 600 ci ay doomu aadama kon ñoo fa waroon a nekk. Tey nag teg nañ te 2000, la ilaha illallah, 2600 prisonniers ñoom ñoo nekk ci kaso bi, teew 600 kese ñoo fa waroon a ne. Ay waay jële, ay waay jële, xale yi nekk ci ay conditions yoo xam ne kon doy na waar lool, cruel yu miti miti nag laa la wax. Rebeuss ci boppam lañ war a toj, kaso ba lañ war a daaneel. En tout cas déegi bari na. Leese ko yéene kaa ne xoolal ma tata bi, benn xale boo xam ne kon 7 at kese la rey ca buun la de. Moo taxit askan wa ca boppam kon daal dinañuy songu kaar ba caxat-caxatee tata ba laa la wax. Waaye chauffeur ba daa daw. Waaw, dara suul gaz daal du ko teree xeeñ cay feer bi lee. Tribune yéene kaa ne feeru Falémé be, waaw, nga xam ne dañ koo fas yéene jébal kon société turque bi di Tosiyali. Ah, Ousmane Sonko day xeeñtu na beneen scandale bu doy waar, 150 000 milliards. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Vox Populi ne Ousmane Sonko day, waaw, daal dinay songu nag 157 500 milliards yi nga xam ne kon maanaam moo nekk ca feeru Falémé be. Sonko yëngal gazam. Ma ne la Ousmane Sonko day, ah, nee na gis nga société turque bi di Tosiyali, ah, dana investir, dana dugal ci Sénégal gi le lu tolloo 500 yu teg fukk ci ay milliards, 510 milliards. Waaw, waaye léegi laaj leen ma nag ñaata lay gagné? Lu tolloo 10 000 yu tegoon 185 ci ay milliards. 510 milliards lay investir, daal di gagné 10 185 milliards. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Parce que société turque boobee, waaw, lu tolloo 1 million laa la wax yu teg 200 000 ci ay tonnes fer lay togg at bu ne fii ak 10 at nag, 1 million 200 tonnes de fer at bu ne fii ak 10 atu yàlla laa la wax, te du fay impôt. Fii ak 25 at mu daal di encaissé 10 185 milliards. La ilaha illallah. Ousmane Sonko ne waaye waa naa ko de, giñ naa ne bis bu Macky Sall kon signé décret bi dëggal Turquie, waaw, na ko leer ne war na war gu rëy haute trahison la Macky Sall de booy benn ñaar te tôt ou tard day yàgg rek, waaye dana ko layoo ca kaso ba, ca kaso ba laa la wax. Man Ousmane Sonko maa ko wax. Le Quotidien yéene kaay ne waaye directeur APEX day Mountaga Sy, waaw, daal dinay weedi Ousmane Sonko day daal di indi na kay dëggantaan bi nga xam ne moo dox ci diggante Sénégal gi lée ak waa Turquie yooyu Sonko di wax. Le Soleil yéene kaay ne nguur gi day, waaw, daal dina ñuy wekki nag maanaam kon kaddu yi nga xam ne kon moom la Ousmane Sonko wax, nee nañu loolee nekkul dëgg. Waaw, maanaam Aïssatou Sophie Gladima day ministre mine, waaw, moo ko waa këram yooyee génnee nañu kay day wane na Sonko waxul dëgg. Directeur mi Ferso nee na Ousmane Sonko daa tardé point yu bari yoo xam ne kon wax na ko day loolee dépassé nañ ko. Ousmane Sonko ci L'Observateur ne dara na ko Macky Sall signé rek, bu ko signé daal te kaso ba la koy layoo laa la wax. Ousmane Sonko ci Tribune yéene kaay ak yéene kaay ma jama jàngi day, waaw, nee na mbirum wéyu la, banditisme d'état boo xam ni kenn xamul lan la, moom la Macky Sall ak waa këram yi la daal di jël jaglelee ko askanu Sénégal gi lée yëfu maa tey mbirum wor. Sénégalais yi nag ñoo war a jug taxaw jàkkaarloog Macky Sall mi lée, parce que nag signature bi dootul yàgg de. Waa Turquie yooyu ñu ngi ci Ndakaaru Njaay jël jóob, 1 million de jeunes bu ñu génnee ci mbedd mi, Macky Sall dana dellu ginnaaw laa la wax. Waaye bis buñ seetaanee ba Macky Sall signé lii, ah, bu fi kenn ñëw naan da ngay jéem a ñaxtu nag ci yoru nag Macky Sall yu lée. Exclusive yéene kaay ne waaye yow scandale musiba mbaa ba kumba 6 000 milliards yu pétrole bi gaz ba nag sénégalais bu nekk 400 000. Aliou Sall day, ah, ñi ngi koy maquillé noonu, daf yëngal noonu, jël x teg ca ginnaawam nëbb ko, parce que procureur day raxasu na ca ba set wecc, jël pataas bu tàng bi daal di ko.
Jox na kii di doyen des juges Omar Faye leeral askan wi ci Tribune yéene kaay ne gis nga procureur, waaw, ma ngay setal Alioune Sall de naan day jéem a songu x ala xam teew Aliou Sall ñu tuumal ko ay tuuma yu rëy yu leer nañ, waa bitim réew def ko ko ak ay kilifay politique. Waaw, li ñuy laaj procureur daal mooy mu wax sénégalais yii kan mooy ala xam, kan mooy x ak x moomee lan la def. Clédor Sène ci exclusive yéene kaay, waaw, nee na ay firnde de ay preuve yi kenn mënta dindi yu taxal Alioune Sall ñi ngi nii tege leer nañ ci coowal pétrole ak gaz bi. Waaye ñun nag amuñu mbetteel ci procureur bi de, déedéet, parce que tàmmal nañu lii, du ñu wax dëgg mukk, lii moom tàmmal nañu ko. Maître Amadou Ali Kane ah nee na procureur bi comme SDE, Sénégalaise des eaux, moom daal bu bëggee ndox ubbi ay robinet. Libération yi ne kaay ne Agritrans Atimis, waaw, virement wu 250 000 dollars yi day dañu may gisuñu ko fenn ci ay compte Alioune Sall laa la wax. Te moo nii day Alaaji Hamidou Kassé, waaw, dane woon virement boobee am na. En tout cas tontu bi nga xam ne daal banque yi tontu nañ ko enquêteurs yi, waaw, xaalis daal daan na jógee nag ci Frank Timis mi 25 000 dollars yi, waaw, 5 atu Yàlla di ko versel Alioune Sall, mooy salaire am bi Alioune Sall doon wax. Yéeni kaa gi ne léegi kay ñi ngi xaar nag Baba Aïdara mi ne am na kon ay firnde yu leer ci virement Frank Timis moomee jëm ca Agritrans. Libération yéene kaay ne beneen scandale financier ngi ni la tey ma expliqué leen nan la bi maa woo, waaw, yàqee jooni jooni complètement, daal di koy ruiné mardi daal. Yéene kaa gi ne bii finance nga xam ni kon moo jur jooni jooni day kër Bougane Gueye Dany ga, waaw, bi maa woo day yàq na kër ga dee. Moo taxit waa kër Bougane Gueye Dany yooyee, waaw, daal dañuy porté nag plainte day bind lettre tamit BCEAO. Source aané en tout cas demu Makka ren bi day, waaw, ñi ci faatu ci ay doomu aadama bëri na ci ay ujaaj, mat nañu daanaka 10. Waaw, li ko sabab nag du dara lu dul encadrement médical ba rek, urgence gi taxawu gi amul, réanimation bi lu Yàlla xam doy na. L'Observateur ne kan mooy wuutu na kii di Ousmane Tanor Dieng ca Haut Conseil? Waaw, Aminata Mbengue Ndiaye day mooy pion Macky Sall bi de. Haut Conseil be, Conseil économique be, Conseil supérieur de la magistrature, conseil xaw ma la nag, nañ xam ne daal suul gaz moom du ko teree xeeñ. Boo paree mën na la tëjal, du ko teree xeeñ.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo njukkal.